Man la Ndeye Seynabou Fall, dëkk Cambérène 2, di liggéey ak waa Ma Tontine, dëkk fii ci Cambérène 2, bokk ci femme Cambérène 2, ànd takku liggéey. Waa Ma Tontine maa ngi xamante ñoom ci sama benn xarit bu tudd Khady Amar, ñu bokk ñun femme takku liggéey, dëkk fii ci Cambérène 2. Moo ma xamalante waa Ma Tontine, na ma waa Ma Tontine daal dañuy liggéey ak femmes sénégalaises yi, di leen jàppale pour seen liggéey gën a mën a dox. Ma ne ko ah, ma ne ko baa wóor na, mu ne ma ah man de wóor na, parce que ñun jaar nañ ci te xam nañu. Ma ne ko ah man kat dama gis chaque jour sénégalais dañ lay nax, dañ lay abal xaalis, dañ lay def ni. Après nag ci laa xamante waa Ma Tontine, mais sant Yàlla ba ma xamante ñoom lépp yokkute la. Amul dara li nga xam ne réccu naa ko ci, ndax dama fekkoon ma nekk jigéen di liggéey, di nekk ci ay jafe-jafe, tey mu baax suba du baax. Mais nag bi ma xamante ñoom ba Yàlla def ñu jox ma xaalis bi ma di ci liggéey, gis nga marchandise mi, gis nga atelier bi ni mu mel, maa ngi ciy ñëw ay sër di jaay, yor ci samay saak di jaay, yor ci samay cuuraay, yor ci samay dara di ñëw di jaay, di waxtaan ak sama moroomu jigéen ñi pour bëgg ñun ñëpp ñu gën a jàppante waa Ma Tontine, te xam ne nekkalu nu fi lu du jigéenu Sénégal yi leen fi nekkal, di ñu jàppale, di ñu defal, di la jox xaalis, di la avance. Xam nga nga natt benn mois ñu yëkkati 100 000 wala 200 000 teg ko ci sa loxo, nga dem liggéey di ko verser par weer. Boo bokkoon natt koñ doo ko mën a am, ndax natt koñ dañ lay dangay nëtëri ba saa yu génne ñu jox la sa xaalis. Bokkut ak ki nga xam ne dangay dugg tey joxe 10 000 tey, suba ñu envoyé la 100 000 ci sa portable, nga dem encaissé ji ñëw. Xam nga loolu day gën a yokk sa liggéey. Te nag bu nu sañoon sax nag waxuñu la 100 000 yooyu nag, waaye nag bu nu sañoon nag mu nekk ay 500 000 ak 1 million ba nu gën a yokk, ndax ñun jigéenu Sénégal loolu rek lañ fi tooge nag. Suñu mbokki jigéen yi yëpp ñu ñëw bokk ci Ma Tontine, ndax Ma Tontine daal ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, te li ñu nekkee jigéen ñi yomb na, oyof na, moo gën nattu koñ yi, moo gën nattu biir kër yi, moo gën nattu mbedd yi. Ndax ki lay lebal ak ki lay nattuloo du nu benn, ak ki lay jàppale nga liggéey tamit du nu benn. Kon nag waa Ma Tontine man maa ngi leen, man Seynabou Fall maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yokkute ba ñun ñëpp nag sénégalais bu ne koo xam ne ni liggéeyu tamit nga gis ci sa bopp ba mën a dem liggéey ba def ni comme ñun ñii. Ndax nit nag loo mën di am nag lu la waay may tey du la ko may suba, lu waay mën di am nag amal sa bopp moo ko gën. Te grâce Ma Tontine moom loo war a am nag di nga ko am macha allah, te bu fekkente ne dangaa nar a takku nag liggéey rek, boo jotee xaalis sa Ma Tontine moom di nga liggéey. Waaw, kon nag sant Yàlla, sant leen nag waa Ma Tontine ca kaw ca kanam ca lu baax nag.